Mus na la arrivé nga am loo war a def, benn tâche, moo xam benn projet boo war a yeggali la, moo xam appel boo war a def la ak lu mu mënti doon, mais le fait nga toog xalaat ni loolu da nga ko war a def rek, ci saa si da ngay taayal. Et pourtant lu am solo la ci sa àdduna, mais tu te dis non, bàyyi ma bàyyi ba suba. Subaa nga ni bàyyi ma bàyyi ba ginnaaw suba. Après ginnaaw suba boobu mooy mujj soppaliku un mois, un an. La procrastination, noonu la ko tubaab di woowee. Lan mooy procrastination? Tout simplement mooy le fait nga am habitude di jël li nga war a def tey yépp, naan damay bàyyi ba suba pour soo ko def, te amoo benn raison bu war a tax nga bàyyi ba suba. Mais pourtant chaque jour boo xëyee nga ni suba laa koy def, te xam nga ni day am ay conséquences yu négatives ci sa àdduna. Loolu mooy procrastination. Ñaari façon nit yi ñoo am si àdduna: ñiy xëy chaque jour di def li ñu war a def ak ñiy xëy chaque jour di xaar suba pour def li ñu war a def tey. Ñii tous les jours dañuy xëy di def li ñu war a def, ñii tous les jours bu ñu xëyee dañ naan suba laa koy def. Pourtant boo xoolee ba si biir, c'est pas parce que ñii dañoo taayal wala ñii dañoo feñaa wala amuñu motivation wala bëgguñu dara ci seen àdduna. Non, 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 non. C'est juste que ñaari façon nit yooyu, li leen wutale ci seen biir cerveau la nekk. Bu fekkee da nga am habitude di procrastiner suba, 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 suba ba mënatoo ko bàyyi, c'est juste que.